Dikkati na président Diomaye day ma ngay ronqi Ousmane Sonko ba maar day taali. Ñu ne déete waay, moom président mu ronqi Macky ba maar day taali. Yéen kaay des média bi naan man fàq jëm ci Diomaye. Fi mu ne de mooy tendance ci réew mi. Lu ëpp 300 ci ay maire dem nañu fekki coalition Diomaye président. Lu ëpp mani la xaaj ci commune yi nekk ci réewum Sénégal. Yéen kaay bi naan man ña ngi ca coalition Diomaye président. Lu ëpp 200 ci ay leader jiite ay mouvement it. Yéen kaay bi naan man tension dees na leen xaar nag ci coalition Diomaye président ba. Le Point ci naan man moom président Diomaye ngay doxal ay jege ñaale Ousmane Sonko nekk ci défiance ci crise bi nga xam ne moo am ci combaxtal ndawug réew ma. Yéen kaay bi naan man lii moo koy résumé daal. Président nga solu nekk ca pegug armée ba, waajal Jeux olympiques de la jeunesse ba. Moom Mimi Touré nag tàmbalee activité ci wàllu mobilisation bu coalition Diomaye président. Yéen kaay bi naan man Fadilou Keita, DG bu CDC, ma nga naan xët rapide la nu Mimi def suñu détermination dëgg-dëgg na doon tontu li. Khadija Mahécor Diouf, maire bu commune bu Golf, ma nga attaqué ñi nga xam ni équilibriste yi, ma nga naan leen ay lâche ngeen et du ngeen tous daanaka daal. Le Point ci naan man tension ña nga naan jàmm am naag ñoom seen mani la tey la waalo gën a ay daal. Le Quotidien mel ni koy dëggal naan diggante juboole national nga xam ne woote nañ ko ci réew mi ak appareil politique bi nga xam ne bëgg na ca nguufaan mu diis gann, waaye tam tension politique bi nga xam ne mënta ñàkk am na ci réew mi. Yéeni kaayu Madiambal Diagne bi naan tension 117 fi mu ne xàlleeku na ci kanamu président Diomaye. Vox Pop naan maan guerre politique gu miti diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko. Yéeni kaay bi naan maan mbir maa ngi gën di tàkk, di gën di yokku, te lépp nag seeni jege ñaaleeg seeni ñooñ daal ñoo koy yokk. Waxtu woowu gaañaa ngay talal daal fun jëm. Yéeni kaay bi naan maan xanaa ca groupe WhatsApp bu Mimi Touré ba Pastef yeey naan dara yokku cere dolli ñeex rek. Fi mu ne fi réew mi tollu, muus ci boppam moo fi dul naane ñeex. Mimi Touré naan leen lettre d'engagement mënta ñàkk, faw mu am. Ubbi leen compte TikTok yi. Fadilou Keita naan waa Pastef lu mën a am daal, yéen waajal leen candidature bu Ousmane Sonko. Alioune Tine naan leen tension, gis nga bu ngeen fi wootee rivalité ci combaxtal ndawuk réew mi ba mu wuy si leen, dina miti wala di ngeen raw yaayama woowoon guerre ba mu ñëw mu làqu kanilaay. Alioune Tine naan leen impact bi mënta ñàkk, faw mu am ci wàllum politique, ci wàllum koomu réew mi, ci réew mi Afrique ba ci bitim réew. Ma ni la ñépp dinañ xam ne Sénégal ñi ko jiite jubootuñu ngir sowe institution bi. Ma nga naan leen faaw ngeen doon ay homme d'état, xool yéen ñaar saafara gi gën ngeen lalu ci régler nag définitivement li nga xam ne e mooy inéligibilité Ousmane Sonko bi. Faaw ñu régler ko ci réew mi, dafa war a bokk ci élection 2029 bi ak lu mën a am. Looloo baax ci démocratie réewum Sénégal, moo tax transparence ci wàllu compétition am, ñu xam ku mën. Babacar Gueye ci yéen kaay bi naan ak lu mën a am, choc bi moom xamoon ngeen dina am. Aminata Mbengue Ndiaye naan leen may leen nu jàmm, réew mi moomu leen ko. Tribune yéen kaay naan maan waxtu wa nga xam ne réew mi dee daanaka xaajaloo moo fi am. Yéen kaay bi naan maan ministre yi, DG yi, PCA yi daal ñi ngi ci cell cellaaral goo xam ne maar day taal yi rek waxuñu. Ku nekk ngi ragal fi mu ne président Diomaye tàqale sa bopp ak sa baat, dàq la kay naan lan acca. Fi mu ne nag ña nga noppi ba maar day taal yi. Njoogu Siise naan ña ca wax bareegul de, fi mu ne noppi gee ëpp wax gi ci réew mi. Critique yéen kaay naan man en tout cas président Diomaye lu ëpp 300 ci ay maire ci lu matul 3 ci ay fan recruter na leen ci réew mi. Moom coalition ba ma ngi ko yaatal ba maar day taali rek. Dogal bi nga xam ne président Diomaye jël na ko ngir dàq Aïda Mbodj, wuutale ko Aminata Touré ci bopp coalition Diomaye président. Fi mu ne nag ma nga tàmbalee sa xilaaf naaw fërërëw kay la nar a def ci réew mi. La Aïda tëjoon ràpp, Mimi dafa claté wéru ya. Fi mu ne nag gaayaa ngay daw naan ko Mimi ñu ngeeg yow. Le Dakar waa naan man en tout cas président de la République def na lu symbolique loo xam ne mook forces armées daanaka fëgg sa dënn la daal, wane ni maay président réew mi. Laas yéene kaay naan man rax ci dolli wax yu ñaaw ak sikkar yu ñaaw yee kàllaama yu teggi newul yéen doon def ca page présidence de la République. Moom état ba day ma ngay traqué ña nga xam ne ña ngi ko doon def ba maar day taali. Walf Quotidien naan man loo ci manti déggit, moom président Diomaye ma ngay blindé wu ba maar day taali. L'évidence yéene kaay naan man tension crise politique bii nga xam ne moo am ci combaxtal ndawuk réew ma. Moom président Diomaye dëgg la ma ngay déroulé, waaye nag yéene kaay bi naan man la muy déroulé mbaa du ab projet bu transhumance, mbaa président Diomaye nag xàllul yoon wi ngir ña nga xam ne démb ñoo ko doon xeex di xeex projet bu Pastef bëgg ñëw riigu nag transhumé ci biir Pastef. Moom Sonko nga nekk ci ruqam rek defuk cellam rek moom Ousmane. Waxtu woowu moom Mimee nga accéléré la cadence ba mar day taal yi. Tribune yéene kaay naan man booba mouvement J'aime le Sénégal bu mu lay Camara ma nga naan président Diomaye la may sàkku si yow lenn la mooy nga jël say responsabilité nag ci gile coow. Yaa war a sauvegarder respect yu institution yi, def kéemtalaay kàttan ba koomu réewum Sénégal ñoqaliku ca kaw, ndax nag yaakaar a juddoon ci ndaw ñi ba Keroog ñu fal leen. Tey jii gis nañ nag xaajaloo mi ngi tàmbalee am, ndax réew mi nag jaar na fu ne diggante Covid 19 ak 2021, manifesté yi nga xam ne am na fi, waaye ci xel mu dal, ci mu seeg ci wàlluk élégance ci la Sénégal defee kéemtalaay kàttan ba dal daal di am. Tey jii bu ñuy accuser réew mi, di accuser magistrat et Conseil constitutionnel et président, yaa ci war a jël say responsabilité daal. Lii la mu lay wax. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu it Sénégal a ngi nekk ci ñàkk goo xam ne maar de Italie. Yéen kaay bi naan maan tension, agence bii di SNP e ma nga wàccee notuk Sénégal yi ba maar de Italie ni ko mbàpp daal di suufeel. Agence ba nga xam ne day noté rawatina ci wàllu koom-koomuk réew, ma ngay signalé ab possibilité goo xam ne e Sénégal mën naa tàbbi ci wàccaat, te loolu lépp nag ma nga fas yéene am bu dee gouvernement gën a refinancé wul prochaine échéance commerciale yi nu jëm. Amadou Bella Diallo bokk ci APR, moo tax ma nga leen di artu, ma nga naan leen dégradation gii nga xam ne ci lañ soobu, te boo moytul mu mën a yokk à tout moment, nekk nab signal goo xam ne e bu sévère la, rawatina nag bitim réew ma nga xam ne koppar mënees na fa jógee tàbbi ci sunum réew. Naka la ñuy xoolee suñum réew fi mu ne? Amadou Bella naan leen SNP nee na profil ci wàllu liquidité goo xam ne ci pression la nekk ba maar day taali lan am ci suñum réew. Prime de risque yi nag daal di yaatu ba maar day taali, dooga daal di yokkit ba maar day taali. Secteur privé bi daal di exposé wu, nekk ci guutambaay goo xam ne ñi ngi bëgg dugg ci pax. Ab défi macroéconomique boo xam ne gu jàmp la réew mi daal di ciy soobu. Ñu war a nag établir ab crédibilité financière goo xam ne dafa war a gaaw, ndax SNP nee na réew mi fi mu jëm ci mur ba la bu am pontam déet ma nga naan xam. En tout cas nee na réew mi ci guuta la jëm fi mu ne nag. Amadou Bella Diallo naan gaaw rek, farlu rek, ñaabar ñaabari soob sunum réew ci wut goo xam ne daal faaw ñu gaaw ca. Yéen kaay bi naan maan bul dem, ndax Anta Babacar Ngom ca mitingam ba ca Géejawaay dikkaat na bu baax a baax ci Sénégalais seenu jafe-jafe. Anta nga naan sonn ba jéggi dayoo askan wi def, dund gi cher na, woyofal gi insupportable na, mbënd gi mi ngi des ci réew mi ba tey, crise sanitaire gaa ngi ci réew mi, système éducatif bu réewum Sénégal mbëppeelu na, taxe yaa ngi xoj doomu aadama yi ba maar day taal yi. Anta Babacar Ngom nga naan ñiy liggéey ci secteur informel ñoom dañoo dem ba leen di taxé sax nag faf ñu nekk ci pression goo xam ne mitti na. Ma nga naan ànd naa nag ci fayum impôt, ndax loolu la bépp citoyen war a def, waaye benn réew nag développé wul ci yokk ay taxe fu mu toll. Ma nga naan nga la waay dimbal leen askan wi, ngeen suqali, jàppale production yi, entreprise yu digg doom yi, investissement laataa nag ngeen di laaj askan wi. Ma nga naan reddition des comptes ànd naa ci, waaye justice goo xam ne ngir nit ñi gis ko rek la, et loolu ànduma ca. Procédure yi ni politiser ànduma ca, pression yi ñuy teg magistrat yi ànduma ca. Nañu libérer détenu politique yi ak détenu d'opinion yi, respecté it liberté de la presse. Anta nga naan ak lu mën a xew dañu bàyyi suñu naataangoo yi nekk ca Mali, ndaxee daanaka ñu nag ñoom daal ñoo bokk gaal ga. Booba Le Point ci xamal ma ne ca Tambacounda day gannaaw installation scène nationale bu APR ba, Mamadou Kassé daal dinay dem ca basam saafantikoo ak ñoom. Mobilisation gu rëy amal na ko ngir nag séddoo ak basam ca Tamba orientation yi yees yu parti bi di APR. Ma nga naan leen seen bu APR gi dafa war a nekk instrument goo xam ne gu am doole la, goo xam ni it action collective moo koy daal di jëmbal. Ma nga naan ci leneen nañu renforcer sécurité bi ngir ñu mën a jaamaarloo dëgg-dëgg ak la nga xam ne mooy situation ba nga xam ne moo am ca Mali. Booba Libération yéeni kaay naan maan Jérôme Bandiaky ña ngi ko wiise ngir wàlluk séquestration ak assassinat. Yéeni kaay bi naan maan ab plainte ci wàlluk viol moo daal di relancer bile dossier. Maître Djibi Diallo, avocat bu Jérôme Bandiaky, ma nga naan kenn masu koo déglu ci bile dossier. Seydi Gassama naan moom justice ci boppam moo war a xool kan moo commandité lu ni mel. L'info yéeni kaay naan maan Cheikh Ba, président bu Union des magistrats bu réewum Sénégal, ma nga naan justice bu amul ci réew mi, feneen fa ñu nar a tàbbi moom moo di diggante jaasee ka fusil daal fas yéene tàbbi ci réew mi. Sud Quotidien naan maan ak lu mën a am, docteur Bakary Samb daal ma nga naan tension ah Mali day la nga xam ne moom moo fa am e bu wàccee daal di kalaate ay daal du yam ci bopp borom falaayam ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.